Tamit ñi nga xam ne ñooy borom cag-cag yi, des fois dañuy faral di livrer lu si mel ni ay yamba ak yooyu.
Waaw, loolu xam la moo ko indi. Nit jox la livraison, comme tey nga woo ma ne ma: "Kaay, dama bëgg nga livrer ma Yoof wala feneen." Ma ñëw, nga jox ma livraison, nga jox ma livraison bi te xooluma ko. Man Rama, loo ma jox dama koy xool. Man loo ba ci GP yi may yóbbu, lépp loo ma jox boo ko escorté, dama naan lii lan la. Dama naan lii nga may jox nii lan la, ma koy xool ba pare. Parce que loolu mooy indi problème, parce que des fois nga dem, policiers yi jàpp la, ne la ubbil sa maal, nga ubbi sa maal, ñu xool gis ci yàmba, wala nga ubbi sa ñu ubbi sa maal gis ci leneen. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que boobaa yow dañ lay yóbbu, parce que dañ naan génnoo ci. Parce que mun nañ ne sa yow yaa koy jaay wala da nga koy livrer, fekk na yow ndeysaan am na ñu bëri ñoo xam te ne nii ay innocent yu bëri yoo xam te ne ñu ngi ci kaso bi. Xam nga yaa ne fa Yàlla génne. Ñu si bëri loolu lay demee, gars yi dañuy ñëw jox la dara ne la yóbbul ma ko fii, xamoo la moo ci nekk, nga jël ko yóbbu ko, gars yi arrêté la, jàpp la ci loo xam te ne nii sa waay moo maanoo yëgoo ni sa loolu lañ la jox. Moo tax loolu noonu, man nit lu ñu lay jox lu ne, pour man da nga ko war a xool ba pare balaa nga koy yóbbu, parce que dafa nekk loo xam te ne lu doy waar la.
Waaw. Dëgg la. Tey ñuy wax ne tamit borom moto yu bari ñu yor ay moto cag-cag ak yeneen borom moto yi sax, moto yi daw maanaam biir Dakar, ñu si bari amuñu ay këyit, ba tax na loolu tamit bokk na ci li leen policiers yi sonalee.
Ah, xam nga la moo tax policiers yi sonal ñu ci loolu? Parce que sàcckatu moto yu bari, moto yu ñuy sàcc lu ci ëpp, xam nga borom moto yi ñu ci ëpp seen këyit duñ ko def ci biir moto bi. Ay photocopie la ñuy jël, dañuy photocopie seen këyit def ko ci biir. Original bi dañ koy denc. Yaa ngi dégg? Pour en cas moto bi réeree, pour boo koy déclarer, boo yóbbee loolu day gën a day yombalal police seen liggéey daal. Yaa ngi dégg? Man mi di wax ak yow, samedi bi passé, sama moto dama ko gaare suñu sama koñ, toog di waxtaan sama gars yi, ñu woo ma téléphone, ma jàdd ci angle bi di wuyu téléphone, tëju ma baar bi. Policier ba ñëwee gis moto bi, laal baar bi, baar bi tëjuwul, dañoo jël moto bi aj ko ci biir oto bi samedi barki démb.
Yóbbu ko.
Dem bay dem, am sama gars yi yuuxu ma, woo ma, ma daw ñëw. Ba ma gisee, ba ma ñëwee jàkk wax ak policier bi ne ko: "Ah, man sama moto ngeen yóbbu." Mu ne ma: "Xam naa ko, yow yaa ma moto." Ma ne: "Waa, maa ko." Ñu ne ma am na kayit. Ma ne leen am na kayit. Ñu ne ma ubbil maal, ma ubbi maal bi, génn kayit, wan nañ ko, ñu vérifié, xool kayit lépp normal, ñu wàcce moto bi. Xam nga nañu noonu boo gisee ñu def lii, c'est juste que ni temps yi sàcc moto yi dafa bëri. Te moto yi si bëri amul kayit. Boo gisee moto kuñ jàpp sa moto mu nekk commissariat, demoo jëli ju ko rek, am na lu tax demoo jëli ju ko. Lu si ëpp ñi jàpp seen moto duñ ko jëli gi, maanaam seen moto du maanaam moto yi moomuñu ko.
Moomuñu ko.
Dañuy fekk ay moto jàmbur këdd ko. Man barki démb suñu kër, kër gu mu takkaloo, 18 heures lañ sàcc borom moto bi motoom. Am benn grand buntu këram lañ fekk motoom yóbbu ko, 18 heures lañ damm baar bi yóbbu moto bi. Léegi loolu nag moo tax léegi policiers yi ñu si bëri def opération yi ngay gis, da ngay ñëw ñu jàpp moto yu bëri yóbbu commissariat. Bu ñu demee ñu ne ko am këyit nga wax, ko amul këyit nga wax.
Waaw. Dëgg la. Muy tamit li nga wax sànq rek ni comprendre nga ki nga xam ne mooy préfet Dakar si dogal bi nga xam ne jël na ko. Tey désordre bi nga xamante ne rek tey moto cag-cag yi tey ñu ngi koy causé si tali bi, désordre bi, indiscipline bi, parce que des fois manière bi ñuy dawee ak ni ñuy defee, ku leen romb boo leen oto bu leen rombee sax ñu def benn es ñu saaga la, yu mel noonu, accident yi bëri, cause yooyu yëpp tax na tey moo bokk na ci li waral tey préfet jël dogal bi mu jël.
Waaw, loolu du lenn lu dul yàkkamti, mun naa yàkkamti sa wërsëg la. Parce que da ngay gis tey jii nit ku yor moto di romb la allure boo xam te ne même maanaam yow mi sax, yow mi yor moto sax di daw sax da ngay tiit. Parce que pour maanaam nit ku nekk sa wërsëg, li nga war a lekk ala kulli da nga koy lekk. Wax dëgg Yàlla, mais boo bëggee daw vite fait ñëwaat ni da ngay jël lii dawaat, loolu yooyu mooy indi affaire yu bëri di am ci tali bi. Xam nga ay obstacle yu doy waar, ay choc ak yooyu noonu yëpp, Yàlla na ci Yàlla musal. Mais loolu lu koy indi lu bëri loolu la. En plus am na ñoo xam te ne ndeysaan dëkk bi waxtaan wax dëgg ca la, liggéey amu fi. Liggéey amu fi. Livraison moo fi am ak jakarta yi nga xam te ne dañuy yeb ay nit di yóbbu. Loolu moo fi am. Booy léegi comme dañoo gis loolu te léegi comme dëkk bi léegi bu amatul xaalis rek, xam nga ñaqoo dimbali woo sa bopp, du am kenn ku ñëw di la dimbali wala kenn ku ñëw di la jox xaalis naan am na lii maa ko jox ak nangam ak sangam, jàppal ci lii. Da ngaa mën a toog Rama, chaque jour nit ñëw ne la jàppal ci lii. Am na yoo xam ne ni xam nga gor moomu ko.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo tax booy dañuy dem fighting li jënd seen xaalis, jënd seen moto. Am na ñoo xam ne seen yaay ñooy teggi natt jox leen. Am na ñoo xam ne dañuy jënd moto jox ay booy di leen di dawala di leen verser. Léegi nag dafa am booy yu bëri yoo xam te ne nii maanaam mënuñu dawal. Choc yi ngay dégg yu bëri ndeysaan yu bëri ay jakarta la. Booy am na booy yoo xam ne mënuñu dawal te jakarta dafa nekk moto vitesse.
Dëgg la.
Fi ngay dugalee vitesse ak fi ngay génnee, frein bi ci suuf la nekk. Man Jakarta du ma ko dawal, frein bi ci suuf la ne. Am na ñu bëri ñoo xam ne maîtriser wuñu ko. Léegi nag ñu ko maîtriser wul, ñu si ëpp si ay dégg ñoom la lu bëri di dal, parce que da ngay ñëw ba war a freiner, daj ci oto wala daj ci camion wala daj ci leneen, mbokk ko affaire yooyu noonu, lu bëri looloo koy indi. Ak tamit yàkkamti gi ñuy yàkkamti, njëkkante beeg yooyu la ñu war a wàññi.
Ak aussi Yenn agression yi nga xam ne da siy am, parce que yu si ëpp tam dañuy wax ni des fois nga jël cag-cag, mu war laa yóbbu fi mu la war a yóbbu, du la fa yóbbu, day jàdd ak yow ruq, nangu li nga yor.
Waaw, loolu mooy li ma la wax, mooy agresseur yi ma la wax. Mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw nduru ndurulu ay livreur te duñ ay livreur.
Ay livreur.
Dañuy ñëw toog nekk ci arrêt taxaw, nga ñëw ñu yeb la, yóbbu la. Buñ la yóbboo, nga foog ne yow kii da lay yóbbu fa nga jëm, mu yóbbu ak yow, jàdd ak yow rukk, jël sa téléphone wala def la naka sudul noonu. Après moom daw dem yoonam. Léegi nag yow da nga naan livreur bi moo ma def lii, wala nga ni voilà, Nga naan moto taxi bi moo ma def lii, parce que boo demee police di bind sa plainte, dañ naan kan moo la ko def?
Da ngay généraliser rek.
Yow da nga naan livreur bi, wala nga ni ku yor moto taxi bi moo ma def nangam. Loolu nag day yóbbu tey jii danaan lépp bu ñuy généraliser dañ naan livreur yi. Fekk ne ndeysaan livreur yi ñoom taluñu loolu sax. Taluñu loolu. Man mi di wax ak yow, du ma daw guddi. Man sama liggéey 18 heures 19 heures fa la yem. Su ma wàccee, wàcc naa, gaare naa sama moto, toog naa. Parce que am na yu bëri yoo xam ne dama koy daw.
Maa ngi dégg sànq ba léegi nga naan sa téléphone ngi sonné, client yi la. Tey préfet jël na dogal bi muy jël, mais terewul ba tey am na ñenn ñoo xamante ne tey ñi ngi daw. Nan ngeen di dundee loolu ci kaw tali bi ak policiers yi nga xam ne tout le temps dañuy jël seen ay moto ak di leen arrêté?
Waaw, mais policiers ñoom dañuy comprendre, parce que ñoom tamit am nañ ay rakk yoo xam te ne nii amaana ay livreur lañ, am nañ ay frères yoo xam te ne amaana ay livreur lañ. Te préfet moom moto Jakarta yi la wax. Xam nga kon ñun livreur yi, ñun benn am nañ, bu fekkee da nga yor sa moto, am say papier yu légal, man yabu ma nit, man taxi ma, man da nga may jox commande, ma jël yóbbu. Commande bi boo ma yónnee ne ma dama jëli ji ma lii, ma dem jëli ji la ko. Boo ne ma yóbbul ma lii, ma dem yóbbul la ko. Man du ma yab nit, essayant yi dégg, te tamit du ma taxi daal. Voilà.
D'accord. Tey lan mooy doon tey seen demande, bu fekkoon am na demande boo xam ne tey da ngeen koy def jëmale ko ci préfet de Dakar? Parce que tamit yaakaar naa ne seen liggéey war ngeen ko mën a organiser, bokk ci ay entreprise, par exemple jokk ci ay entreprise yoo xamante ne ay entreprise de taxi moto lañ, ñu ngeen gën a organiser seen liggéey, ñu mën a ràññee kii kii nga xam ne tey bu la policier bi arrêté sax, boo ko joxee sa papier moto ba pare jox ko sa papier entreprise bi nga bokk, dina xam ne kii doxul lu ñàkk fayda, day liggéey.